Yaakaar naa mardi ou mercredi waxtaanee nañ li nga xamante ni mooy les parents d'élèves. Donc bu ñu waxtaanee les parents d'élèves, dañuy waxtaanee li nga xamante ni mooy élèves yi, ndax élèves yi tamit ñoom ñooy dem école, ñoom ñooy jàng. Parents yi, li ñu mën ci kër gi mooy toppatoo bi ak jëndal yére, jëndal lii di nu ñu koy waxatee, ñuy jàngee école.
Fourniture.
Voilà, foofu moo sonal parents yëpp. Sëy ñu laaj la fourniture 50 000, loolu suñu par dañ siy kaa.
Doy na waar de loolu.
Ndax mu ngi noonu. Donc parents yi loolu la ñu mën. Donc li nga xamante ne nag mooy élèves yi, booster leen rek lañ mën, di leen jox lii di astuce yi nga xamante ne bu ñu ko defee, yaakaar naa ils vont réussir du moins si li nga xamante ne mooy si seen avenir. Donc ci li ñuy jiitu rek mooy peut-être 5 à 8 ponk yoo xamante ni rek dinañ leen ko baaxee, muy li nga xamante ni avoir un sommeil régulier. Avant tout, man foofu lay commencer. Xale bi bu ne dafay jàngi 8 heures, donc 7 heures war na jóg. Bu nekkee école am soriwul. Bu nekkee école bi sori na, 6 heures du matin war na jóg. Donc au moins il doit avoir 8 à 9 heures de sommeil yoo xamante ni dina ko nelaw non stop. Donc guddi gi boo demee ba nga xamante ni wàcc nga, ndax école bu fi jàng ba 18 heures wàcc nga, maximum 18 heures wàcc nga. Boo ñibbisee, sangul nga lekk, 20 heures au plus tard, man li may wax 20 heures 30 war na la fekk ci kaw lal bi. 20 heures 30, ndax bu nekkee sama genre nga xam ne ñu teel a nelaw, boo ëlbatiku ëlbatikuwaat, 21 heures au moins di nga nelaw. Donc là tu auras benn 8 heures voire 9 heures de sommeil boo xamante ni boo ko amee, boo yeewoo sa esprit bi dina yeewu. Ndax déjà bu nekkee nelawoo ba doyal, boo yeewoo, premier li ngay def mooy nerveux, ndax sa cellule yi yeewooguñu. Donc doyaloo nelaw, nervosité ngay yeewoo. Te nervosité, yaakaar naa ku koy yeewoo doo def lu baax, ndax à la place da nga concentré wu ci lii di maître bi lu muy wax sax, doo ko def. Laa yow am na leneen loo xamante yaa ngi koy xalaat, soit yaa ngi ci gémmantu bi wala yaa ngi ci sa frustration. Donc s'il vous plaît, essayez de dormir assez ba boo leen yeewoo ngeen am lii di concentration, ndaxte fii mooy concentré wu, du feneen. Donc bopp bi mooy jàng, bopp bi mooy nelaw. Donc dormez le maximum. Mu ngi noonu. Feneen fi may ñëw mooy s'alimenter convenablement, mooy li ma doon wax keroog, parce que alimentation dafa am solo ci li nga xamante ne mooy jàngu xale. Alimentation dafa am solo ci li nga xamante ne mooy xelu xale, parce que boo xëyee ndékkiwuloo, nga dem école, déjà sa biir baa ngi garbouillé wala sa biir baa ngi métti, wala des fois xiif dafay méttil bopp, da lay indil ay miir. Donc foofu boo amee ay migraine wala méttitu biir boobu noonu, dootal concentré wu ci li maître di wax. Yow yaa ngi xalaat lii mu may métti, yaa ngi xalaat lekk bi, yaa ngi xalaat naan bi. Donc s'il vous plaît, le matin, même bu nekkee benn verre de lait, essayez ngeen naan ko, wala ngeen jël benn poñse lekk. Méttiwul, ngeen jël benn pain 50 francs, ngeen diw ci beurre 25 francs, loo am di nga lekk. Mais s'il vous plaît, évitez de xëy sans avoir rien dans le ventre. Loolu day tax doo am, da ngay am lii di manque de concentration ci école bi. Li nga xamante ne mooy bien organiser votre travail. Bien organiser votre travail nag ëmb na lépp. Tey boo demee école, am na élèves yoo xam dañu farfelu. Non, des fois nga gis élève boo xamante ne day ñëw toog table bi nga xamante ne moom lañ ko jagleen, muy table banc am. Comme léegi moom loolu amatul, sa place fixe avant la amoon, léegi da ngay ñëw fu la neex nga toog. Mais tu vois des élèves yoo xamante ne même bu nekkee décerné wuñ leen table bi yaa ko moom, toute une année table bu ngay gis ñu toog. Donc là ils ont organisé leur travail. Bu ñu ñëwee, table bi la ñuy toog, sama table dafay set, balaa ngay toog da ngay ñëw nga fomp ko mu set, samay kay nii laa koy ranger. Donc da ngay gis élèves yoo xamante ni premier jour rentrée seen cahier corné na. Loolu jàng sax yow sa xel bi sax après cahier boo ko ubbee ay saleté nga ciy gis. Donc dafay corné, dafay ñaaw, tu n'auras pas l'envie de travailler. Donc dee leen toppatoo lii di seen saag yi, dee leen toppatoo seen trousse yi. Am na trousse yoo boo ko ubbee fa la ñuy gomee, fa la ñuy sànni kayit yi ñu xotteeg, fa la ñuy sànni mbalit yi. Non, élève dafa war a set, outil de travail am set, ndax outil de travail am tey moom mooy alalam, outil de travail am mooy lépp, ndax loolu mooy tax indi réussite ci njàngam. Donc s'il vous plaît, organisez votre travail bu baax a baax a baax a baax. Li nga xamante ne mooy beneen bi, se fixer des objectifs à atteindre. Te yaakaar naa élève bu nekkee jour rentrée des classes sax mooy dem ni ma ko doon waxee xale tey ngeen mën a lancer wu benn défi. Waa d'accord, tey nga dugg CI wala tey nga def classe bi nii, mais dis-toi man maa jël premier ci premier trimestre bi, premier semestre bi du moins. Donc loolu benn objectif la boo xamante ne yow yaa koy lancer sa bopp, mu nekk benn concours boo xamante ne da nga koy def. Donc maa ngi fàttali waaw, bi ñuy nekk école noonu lañu doon def. Bu soobee Yàlla, composition bi ñu maa jël pay. Après boo ko gëmee, objectif boobu noonu da nga koy atteindre. Donc am nañ ay challenge yoo leen def entre vous, dee leen def ay travail de groupe, dee leen lancer ay défis. Donc loolu yëpp dafay bokk ci li nga xamante ne mooy di ngeen atteindre seen objectif te doo leen sonn. Mu ngi noonu. Beneen bi mooy prenez des notes. Dangay gis léegi comme technologie dafa yegg foo xamante ne non non du ma jàng, wala je vois même des élèves yoo xamante ne dañuy jël teg di enregistrer prof bi di wax, wala ñu jël di filmer classe bi, di filmer tableau bi. Non, peut-être di nga filmer leen loo xamante ne échappé na la, peut-être di nga def benn vocal boo xamante ne rëcc na la, mais prendre des notes dara gënu ko. Te élève, même bu nekkee technologie lu mu avancé avancé, Cahier ak bic dafay mës a bokk ci élève ba abadan. Donc prenez le temps de prendre des notes, jël leen ay notes ci li prof bi di wax. Donc loolu dina leen arranger à ce que même bu nekkee ñibbi nga kër ga, am na loola échappé woon, boo ubbee note bi rek di nga gisaat ni ah d'accord, donc lii la woon. S'il vous plaît, jël leen loolu, ngeen bàyyi technologie bi. Neex na trop, yomb na, c'est très facile, mais yaakaar naa waaw ñu dellu ci bic ak feuille, prendre des notes daal moom lañ fi am. Donc li nga xamante ne mooy leneen tamit, limiter au maximum les distractions numériques. Loolu yaakaar naa moom day ñëwaat ci li nga xamante ni rek waxoon naa ko. Élèves yi, jàng lañ leen sant, donc kenn waxu leen bu leen di utiliser li nga xamante ni mooy peut-être les réseaux sociaux wala leen ak leneen, mais comme que école ubbi na, au moins wàññi leen lii di les réseaux. Bu nekkoon da ngeen doon nekk H24 ci réseau les vacances, kenn terewu leen ko encore une fois, mais bu nekkee élève nga, école ubbi na, éviter leen tout ce qui est réseau. Bu nekkee wàcc nga, mën nga connecté wu ba benn 19 heures, kenn terewu la ko, mais après range le téléphone, nga dem sangu, nga lekk ba suur, nga dem nga tëddi. Le matin boo yeewu, tu n'as même pas droit à toucher di sa téléphone bay taal connexion. Concentre-toi ci sa ndékki, concentre-toi tey ci prof bi di wax. Boo xëyee nga jàng ba nga wàcc, foofu yaa moomaat sa téléphone. Donc réseau nekk na loo xamante ni mën na la caler si njàng mi. Da ngay gis élèves yi dañuy nekk classe di nekk ci réseau yi ba duñu concentré wu ci lii di li prof bi di wax. Donc s'il vous plaît, évitez leen bu baax a baax a baax lii di réseau yi. Donc bi may tëjee mooy aussi nañuy di def lii di activité physique. Activité physique dafay nekk loo xamante ni dafay yee nit ki, dafay jox nit ki li nga xamante ni mooy benn cawarte bi, parce que yaakaar naa jàng sawar moo koy def. Boo xëyee sanguwoo, sonn nga, sa yaram fasu na, donc prof bi wax da ngay nekk di bàyyee wala ngay nekk di nelaw. Donc activité physique bi nag nekk na loo xamante ni dalay yee. Bu nekkee yaa ngi seet sa yére sa fa, activité physique xaj na fa, ngay étiré wu, di daw ci biir néeg bi, di dem génnee sa yére, dem teg fee, yëngal ko le temps ngay sangu. Même booy sangu sax, tu as des mouvements yoo xamante ni mën nga ko def ba sa yaram yeewu. Donc sama xarit yi daal, loolu laa leen indil, di leen wax nekk ni que jàng leen bu baax. Ku si jàng bu baax di nga am ay cadeaux yu bari bari bari, et que ayez daal une excellente année scolaire boo xamante ni yéen ñëpp, incha Allah, ku siy def examen di nga ko am. Yàlla ngi ñaan Yàlla ngeen am ko. Ku siy def beneen classe boo xam tam du examen, nga passé si jàmm. Mais tamit jàng leen bu baax pour être des leaders, jàng leen bu baax pour être ñi nga xamante ni ñoom ñooy nit ci baax yëpp yu nekk suñu dëkk bi. Donc tey loolu laa leen indiloon. Ñu sans plus tarder rek ñu dem xooli, waaw, ñu dem xool. Man maa bëgg xale. Donc man daal ñoom.